Borom internet bi, yow yaa ne dañu laa yebal bi ngir rek ngay saytu ñi nga xamante ni ay victimes lañu.
ci internet Macha Allah. Jërëjëf ma jigéen, comme ni ma ko waxee rek, yéen a ma yebal ci internet bi. Daanaka bu ma jógee ci émission bi maa ngi ci di wër pour sof ci li Alaaji doon wax ci liñ doon tekki teru Walfadjri. Ki koy def sax, xam nga am na ñoom kii, am na ñeneen ñoo xam ni ñoom Tunkara dañuy wax génne seen kanam. Am na ñeneen ñuy wax génne seen kanam, ñu xam ne ñii kat ay Sénégalais lañ. Mais nit koo xam ne yow bañ la dalee dégg ngay live ba léegi sa photo rek ngay taf, xamuñu sax photo boobu ndax yow a carrément. Kon boo dee teg sa der ci Walfadjri benn da ngay laaj. Ñoom dañoo bëgg loolu alxuraan, te alxuraan nee na in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu. Fii caméraman yépp nekkoon di live, Walfadjri yónnee woon na fa, mais état bu Sénégal démb moo daggoon li nga xam ni mooy internet bi. Ba tey sax xam nga internet bi doxul ci mobile yi. Walfadjri dem nañu, yónni nañ caméraman, am na ku fa nekkoon mooy xooxaan ndong, enregistré nañu. Mais amul kenn ku am accès démb pour def direct. Ña fa nekkoon di kii seen téléphone portable lañ yor. Ci ban réseau lañ nekkoon bay def direct, loolu moo jar a laaj. Waaw, mais pour leeral waa jooju, Walfadjri dem na, yónnee na ndaw. Li mu mënoon nag mooy def plateau, teg ay boroomi xam-xam comme li Sa Ndiogou wax, ñu waxtaan ci fee yi la am ndax injustice la wala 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 wala. Mais nag nañuy laajte ba pare. Walfadjri musul lem ay loxoom ci li war a xew. Waaw, mi ngi dem. Voilà, noonu la. Pape Alé Niang moom lañ bëgg a waxtaane tey, ndax ginnaaw live am bi mu defoon keroog, man seetaan naa ci lu bari. Gannaaw ba la ñu ni convoqué nañ ko, ba mu koy wax sax nee nañu avant moo àgg ca dimanche ja lañ ko jël si. Ñu dem xooli nag dernier li nga xam ne mooy.
Voilà, Je rappelle, c'est les mobilisations ñi nga xam ne ñoo di ñi di mobilisation ñi nga xam ne ñoo di gendarme yu buntu këru Ousmane ñoo nekkoon nii. Voilà, mobilisation, forte mobilisation des gendarmes, ah, devant le domicile de Ousmane Sonko et les autres images yi nga xam ne am nañ ko. Voilà, ça c'est très clair, ça c'était devant le domicile avant ñuy tëb pour dugg ci biir kër gi. Donc dugg nañ ci biir kër gi. Voilà, ça c'est une vidéo, c'est une vidéo, c'est une vidéo, une vidéo. Voilà. Donc c'était ça l'information ak bon, d'autres informations. Ça c'est la porte qui a été défoncée pour accéder au domicile. Di ngeen koy gis nii, la porte qui a été défoncée pour accéder au domicile Ousmane Sonko. Ça c'est devant le domicile des gendarmes. Ça c'est devant la maison. Ñu bari nag dañuy wax woy gars yi lu tax ñuy encagoulé wu, mais je pense que loolu ci seen règlement yi la bokk, parce que moi je me rappelle def naa benn. Voilà, ça c'est une vidéo boo xam ne ñu ngi ci biir. Donc l'information, c'est que Ousmane Sonko a été arrêté, acheminé en ce moment ci DIC bi nga xam ne moo nekk, je pense que bon, on va me donner le nom tout à l'heure, DAC ou BAC, je sais pas, mais c'est comme ça. Ñoom ñoo fa nekk pour le moment pour ses avocats sont en train de venir pour savoir les raisons de son arrestation. Mais je rappelle que bu ñu waxee arrestation bu sukk.
Voilà, mi ngi noonu. Modou, xam naa ni daa commencé naax. Xam nga Modou màgget na léegi. Léegi maanaam actif gi mu defoon kiyatu ko, moo tax mu teel a dagg kii bi, këfin lëfin bi ma doon këfin lëfin. Omar, mbir maa ngi nii. Lu ci mën a xew, man bu dee li ma seetaan, am na lu ma seetaan ci live bi nag, du lépp. Li ma jot a seetaan, gisuma ci fu Pape wootee lu maanaam ab xeex ak leneen lu tax ñu jël ko. Du ma ne itamit vidéo bi moo tax ñu jël ko, mais daal dernier live am bii nga xam ne génne na image yi woon kër biir Ousmane Sonko ak woote na ci biir kër gaat, am ko jot ni ko bul joxee sa tur, waxal rek jox ñu information bi ni mu demee, mais soxlawul nga ñu wax yaay kan yu bare bare bari. Après sénégalais yi ci moom lañ ko xamee woon. Gannaaw directam boobu ci lañ ko convoqué, te ci jamono jooju sax mi ngi ci sous contrôle judiciaire bu jeexagul, waaw.
Waaw, xam ne boo xoolee ci image bi, d'abord di masawu Pape Alé Niang. Waaw, parce que dalay metti, day metti trop, yokk ci li mu ñi nekk ci kaso bi rek. Waaw, ak yu leen fay ak la leen fay dugal ak ni muy oyofee yenn saa yi ngay poser question ci ñu am doom, am jabar, am ay mbokk, am ay xarit, am seen liggéey aussi di ko doxal, nga xëy téye leen, day metti ak lu leen mën a téye. Te loolu nag dafa commencé doon aada ci réew mi. Léegi nag bu dee Pape Alé keroog bi muy def live bi, man am na lu mu ci suivre. Waaw, parce que boo xoolee bu nee la ay vidéo de surveillance mënu woon génne dara parce que lii moo ko waraloon wala lee, yaa ngi gis kon am na lu mu doon nëbb. Pape Alé nag comme ñoom dañ doon nëbb te Pape Alé di wane.
Du ñàkk ni la mu doon wane moo leen arrangé wul.
Moo leen neexul.
Mais loolu aaye wuñ ko ci réew mi, maanaam dara di xew ngay filmer.
Bëggoon nañ def. Yow ci ah réew mi ngay wax yow.
Loolu aaye wuñ ko de. Sénégal fii waaw.
Waaw, yaa ngi ci réew ba léegi. Xalaat ah man pour man li ñu doon nëbb mu koy wane te bëgguñu ko wane. Parce que ñàkk bëgg mu wane moo waral balaa Pape Alé ñu jël yenn dogal yi. Pape Alé dem na sax ba di def liggéeyam, il est objectif parce que mi ngi wax ci lu tax ñuy kaglewu, mu jàpp ne lu normal la ci seen mission la bokk seen liggéey. Kon moom rek da doon def compte rendu bu fidèle par rapport ak li xew. Comme ni ko métier journaliste am maye. Léegi da nga ne du waxoo lii la nga koy toppee, mais fii daa am lu fi xew yees mooy da lay jàpp ba pare du wër lu la toppee aussi. Waaw, ma xam ne Sonko dal na woon ab photo rek ak portable, fa leen mujjee ak moom.
Baat mën na faa fekk lu mu defoon fa ne. Waaw.
Sept chefs d'inculpation,
Waaw, bëgg la.
Waaw,
huit.
Wax nga dëgg de.
kii tamit mën nga jàpp ni lii lu oyof la, suba nga génn ñu wax la yeneen, parce que lu ñuy dajale.
Mu dem fekk fa yeneen.
Assane Diouf fii lañ ko jàpp ci loo xam ne juge déglu woon na ko ci ban bàyyi ko mu ñibbi, ñu xëy woo Assane Diouf am na juróom-ñaari retour de parquet, xam nga juróom-benn. Après loolu nga dul xamal ci lu mu doon. Li saa di wax des fois doo mën a analyser, doo xam lan la quoi. Parce que man bu dee ku def wala jalgati yoon ñu koy topp ci yoon, li lay wan ne sénégalais ak ñoo nite te xam yoon. Birame Souleye dañ ko doon ñaanal rek, mais kenn du ko défendre. Ñu bari ñaanal rek parce que ñëpp xam nañ ni wax na ba mbëkk miir bi, dugg na fu mu war a dugg. Mais nan wax lan la Pape Alé Niang def ak lan moo waral tax ñu téye ko, parce que bii mooy ñetteelu yoon wala ñeent boo xam ne Pape Alé.
D'accord. Mais yow faragoo dara ci ay xabaar liñ koy toppee.
Non, man mbiri Pape Alé moom dama cee réer, man dama xamul lan la Pape Alé Niang def, mais lu ma ci xam parce que ñi ko jàpp ñoo ñu war a wax lan la def ak lan lañ koy toppee, parce que dañ ne xaw ma appel à l'insurrection.
Affaire dara sennul. Ok. Ok.
Waaw, dégg naa ñu ko ci wax, mais ci li ma déglu ci Pape Alé lan moo ci appel à l'insurrection wala ni ko yoon tuddee ak ñun ko tuddee du benn.
Du benn loolu moom.
Te bari na ci ñi nekk ci kaso bi loolu la leen di toppee, mais boo toppee seeni wax ba ci biir da ngay poser question lan mooy appel à l'insurrection. Léegi nag dama bëggoon ñu tekkul ñu ko ñoom ci wolof, parce que nag des fois bu ñu bëggee nax baat bi ci tubaab rek la ñu koy wax.
Mooy woote xeex, woote xuloo, woote ay dajaloo mbëkkante, loolu laa ko jàpp.
Parce que tey jii dama lay jox benn exemple, Ousmane Sonko mii ñuy wax mars 2021 bi waa M2D waxee ba Ousmane Sonko génn, daa am lu ma retenir ci kàddoom bi muy def conférence de presse. Daf na fii ba 2024 Macky moo jiite réew mi, te bëgguma képp ku doom jug jëm pale ba di jéem a génne président, ndaxte ba 2024 mooy njiitu réewu Sénégal.
Waaw, nañ ko bàyyi mu yeggale.
Kàddu boobu fa lañ koy dugal. Léegi kooku bu nu wëlbatikoo tey jii ne ñu ngi koy jiñ ñi lii ak lee ak lee, des fois da ngay poser question, dafa mel ni ñoom li ñu bëgg a gis rek la ñuy gis, li ñu bëgg a def xam rek la ñuy xam. Te keroog damay seetaan ba si yàgg ma ne war nañ la fay droit d'auteur.
Man de.
Victime du net.
Waaw.
Ah, dama gis ñi publier ay vidéo Sonko, ma ni mbete mbete victime du net.
Ah. Wax nga dëgg de, wax nga dëgg de.
Ah, doo comprendre, man daal doo comprendre réellement lan lañ jublu ci woo ma Samba ak ma dem.
Aywa. Mais am nga xabaar ni commencé waat naa xiifal.
Kan?
Pape.
Pape, waaw, mi ngi ci Pape xeexkat la.
Nee nañ ma ngay xiifalaat de.
Waaw, Pape xeexkat la. Mais daal nan ko bàyyi mu ñibbi moom ak képp koo xam ne yaa ngi ci kaso.
Aywa.
Bu dee Sonko rek moo taxoon ñu leen doon jàpp, jàpp nañ Sonko kay, nan bàyyi ñeneen ñi.
Macha allah. Jërëjëf Assane, yow laay faral di dégg ngay wax ku ñu jàpp rek nga ni bu demee dinañ ko tegal yeneen ak yeneen ak yeneen. Pape nag biñ ko fi bàyyi ci ay weer lay toll, mbaa daa nar a dem ñu génneel ko ay live bu mars ak avril ak mai ak juin ak yooyu, ndax bu fekkee ci li ma seetaan lu mujj li moom wax dëgg Yàlla gisuma ci kaay leen xeex ak dem leen génne kee ak dem leen defilale.
Waaw, am na solo. Xam nga appel bi nga wax noonu si réew mi, mu ne tey jii yow boo ne woon na ñëpp takku ñu xeex defar sunum réew, ñun la woote nga ko, loolu warutoo ko wax.
Waaw.
Maa ngi woo Sénégal gépp ñu takku xeex ngir sunum réew jëm kanam.
Ñu xeex. Ah, loolu sëñ ñu ne ko.
Loolu amatoo droit wax ko, boo ko waxee woote nga appel bi, appel bi day daal di dugg.
Ah oui.
Boobu atew Assane la wala
Appel à
Ah, maanaam nañ xeex. Mais ñoom ñoo fi taxawaloon gouvernement de combat.
Bu ñu ma non, tey ji boo nee na Sénégal gépp takku ñu xeex ngir sunum réew jëm kanam, xam nga loolu moom suñ slogan la woon.
ak attaque.
Waaw, mi ngi mel ne xeex ak siburu bi, xeex ak nanga, xeex ñàkk gi, xeex ndóol gi.
Waaw, nañ xeex sunum réew, xam nga Youssou Ndour sax waaye na ko fi na ñëpp takku affaire yooyu ñu jàppale sunu jàmbaar ji, xam nga loolu waaye nañ ko fi, mais léegi loolu lu kontutut si jamono yi. Waaw, loolu kenn waratu ko wax.
Day dugg ci appel à l'insurrection.
Waaw, da siy dugg. Léegi kay li nga war a wax gars yi na nooy grève du si dugg, mais képp kuy wootee maanaam ñu góorgóorlu ngir sunum réew, bul tudd Sonko, ngir sunum réew rek, ñoom dañ ko jël dugal si côté Sonko bi.
Ok.
Kon kenn warut a wax wax ju demee noonu. Beneen bi nag lii mu wone ñu ne buñ comme ça Sonko mi lii bu fekkee lii la, man jàpp ma ni lii lañ ko wooloo ndax lii terewuñ ko.
Ndax Ousmane Sonko jàpp nañ ko si digg àll boo xamante ni benn Sénégalais nekk fa lu dul ay takk der. Te wan nañ ñu ko, photo nañ ko, wan ñu muy ci Oto ci biir si oto, wan nañ ñu léppam.
Carte d'identité.
Kon loolu terewuñ. Kon Pape Alé Niang li ñu ko jàppee xaj na awakaam dana génn wala liñ ko wooloo awakaam war nañ koo leeral.
En tant que meilleur chroniqueur forogo dara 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 ci wewu bëy.
Dara foruma ko ci. En tout cas daal woo nañ ko te xam naa la tax ñu woo ko dinañ ko leeralal nit ñi. Mais daal gëm ma ni affaire film la wala affaire yi wane vidéo, ndax bu doon looloo Ousmane Sonko bañ ko jàppee si digg àll ba kenn du xam nuñ ko jàppee, kenn du xam ban oto ko indi. Donte bii nag moom leer réer na ñëpp, ndax ba léegi man gisuma image lu bokk si Ousmane Sonko luñ ñu won. Te foofa dafa war na am image. Dafa war na am
Waaw, lu Pape Alé yi amagoo ci benn xabaar.
Amaguma si benn.
Jàkkaarloogul ak juge bi de.
Sama bi kañ ngay jox hélas?
Waaw, damay laaj ndax jàkkaarloo na ak juge bi wala jàkkaarloowul ak juge bi.
Jàkkaarloo rek siis bi, bu jàkkaarloo siis bi kay nga dégg ko. Fi mu ne nii kay, fi mu ne nii buy taw kenn du fi beere. Gars yi taw Sonko bii ku ko moytuwut monsieur ba dana la dal, ndax kuñ si jàpp moom ba kii la kenn duut la dégg si mbiru Sonko rek lañ nekk. Fi mu nekk ne ñu ngi am yaakaar ñu nit Cheikh Bara Ndiaye ñu bàyyil ñu ko tuuti ñu xaw see féexlu doog a continuer waat si mbiri Sonko. Ñu ngi koy ñaan bu baax a baax ministre bi bàyyi ñu Cheikh Bara Ndiaye, bu ko defee ñu xaw a rës pour mën a jógaat.
Ministre Mooy jàpp.
Ah.
Ministre mooy jàpp.
Kan mooy jàppe? Kan mooy jàppe?
Procureur moo def appel.
Procureur du ministre.
Ban
Ak ministre yilifu ko yow néew ministre ko yilif.
Moo yilif kay.
Ah waaw, kan kay ministre bi laa wax.
Ah waaw, maanaam kilifaam ngay waxal.
Waaw.
Doone Macky rek.
Aywa, ma jigéen.
Kilifa ministre bi.
Yu mel ni di xew ci penc mi de moo waral li saa doon wax léegi, ñun mokkal nañu yëpp. Man ay retour de parquet, appel à l'insurrection, yooyu yëpp xaw ma ko woon, mokkalu ma ko woon, mais léegi ak li xew tax na yëpp laa xam. Ay liberté provisoire, ah nangam yëpp léegi Sénégalais yi miin nañ ko, xam ko, ndax ñaari bar ñett yu nekk ñu jàpp kenn dugal ci kaso bi, te motif bi ñuy wax ñaari da nga naan est-ce que jaroon na ko.
Waaw, son bu léegi xale yu ndaw yi sax dañ koy fowantoo li ngay wax tout à l'heure, parce que Pape Alé Niang moom ñëpp xam nañ ni sous contrôle judiciaire la Jamono Waaw, jeexagul woon, parce que maa ngi koy dégg parfois live am yi, dama koy faral di ko suivre, mu naan sama sous contrôle judiciaire bi li ci des mën naa ko muñ, amul problème.
Lañ nekkoon. jeexagul woon sax.
Mais man seetaan naa live bi ba mu jeex, son yu boobu Pape Alé deful lu dul relater les faits li nga xamante ne ni moom moo xewoon ci kër Ousmane Sonko. Gis naa woon Jibi Gueye Ndiaye, am na ñeneen ñu nga xamante ne ni jokkoon na ñoom ak par téléphone. Ñu expliquer. Donc suñu tëbee tëb mu daal di bind message ci page Facebook am daan ne fi ñu toll nii de convoqué nañ ma dimanche. Te ñëpp xam nañ ni avant dimanche lañ ko jëli. Looloo lay wan ni rek fi ñu toll nii man état bi ak ñi nga xamante ne ni ñoo di justice su Sénégal si ban tànk lañu taxawee, parce que nit ki mënuloo ko convoqué ba sàngam bés bi ñëwagul nga fekk ko këram dem jëli ko. Donc yow lan nga ragal ba tax nga gaawantu patam patamee ko yóbbuwaat ko ci koo xamante ne nii deful lu dul métier, comme ni ko Omar waxee.
Bul fàtte nag, nga baal ma, bul fàtte bu mujj bi amul woon mandat d'arrêt. Te fi mu doon defaree pneu otoom lañ wax ne fa lañ ko fekk.
Looloo lay wan ne rek mooy looloo lay wan ne fi ñu toll nii ñoom moom dañoo contrôler lépp, dañu contrôler nit ñi. Gis nga Assane mii parfois day wax loo xamante ne nii moom mesuré wul sax li mu wax njëriñ li mu am, parce que mënuñu wax, mënul wax ne léegi nañu defar, nañu jàpp xeexle diw nangam, dañ ko fiy tere. Parce que ku ko fi wax ñu ne la appel à l'insurrection la. Et pourtant 2011 si suba maa ngi lay liiral ci rajo bi appel bi nga xamante ne nii.
Liiralaat ma ko bu dee jege na la.
Président Macky Sall moo ko woote woon.
Li mu waxoon 2011.
2011, te jamono jooju Ablaye Wade moo fi nekkoon, amaana tey jii nii moo ngi nii.
Waaw.
C'était le si page officielle am. 20 juin 2011 à 22h30, mu ni: j'appelle tous les militants républicains et les Sénégalais soucieux de l'avenir de notre pays et de nos institutions de venir nous rejoindre dans la rue pour faire cesser le processus de monarchisation du pays. Le combat contre le régime se fera dans la rue.
Ah bon?
Lii la waxoon. Xam nga tey jii nii su fekkee ni yow loolu noonu sañ-sañ boobu yow non, mais loolu la wax ci page am la nekk.
Ci président gi.
Non, li mu dafa bind.
Waaw.
Dafa lire li ñu bind.
Dama bind, dama dama lire lu nga xamante ni
xam ba xam bindum kooka lay
Non, suñu enquêteur nag Assane yëguñu
nii moom moo ko wax. Voilà,
président lu bari suñu enquêteurs yi fan.
Dama suñu enquêteur Maanaam passé nañ foofu ngay wax.
Assane Mesere, s'il vous plaît.
Passé nañ foofu ngay wax.
Kii ñu dagg lii wax nii rek.
Assane Diouf mi jël ñu ko mu ne lii diglu ngeen ma si ba pare.
Assane wax moom bu ko daal.
Son yi Ñu toogaat beneen yoon ñuy gis ko ci otoom muy wax ne dañuy dem palais déloger ji ko, te tey jii nii ku wax loolu noonu ñu jàpp la tëj la.
Bàyyi ba rek.
Ñoom Genre lan lañu lan moo xew daal ba fi mu toll nii lu xew ci réew mi rek ku toog léegi da ngay dem micro trottoir sax koo dékk micro mu ni la damaa ragal du ma wax parce que damay bañ ku ma jàpp.
Lu soppeeku daal. Wala nëbb leen sama kanam.
Xam nga loolu tamit wax dëgg Yàlla son yi bu vraiment doy na waar, doy waar goo xamante ne nii doo sax comprendre.
Ayca.
En tout cas ñi ngi koy ñaanal moom Pape Alé Niang na bañ a def grève de la faim moom ak Ousmane Sonko yëpp, parce que da ngay joxaat encore doole ñi nga xamante ne nii wala pouvoir bu ñu gën la nësaxal wala gën la teg ay coono yoo xamante ne nii doo comprendre.
D'accord.
Lépp lu fi am rek tey jii nii jàppal ni 2011 waxoon nañ fi kàddu yoo xamante ne nii gën a graaw yii fuuf la, te teewul ñoom ñooñu peut-être Maître Ablaye Wade peut-être bu fekkoon doxalee na nii mu nii ñu doxalee tey, Alaaji wax na ko ci suba, an Sonko, président Macky Sall doonul woon doon président ba tey muy am ay sañ-sañu di signer ay décret lu ne mu def.
Aywa. Macha Allah, jërëjëf ma jigéen Diop. Alaaji Pape de biñ ko bàyyeeg léegi yàggul, mu nekk sous contrôle judiciaire boo xam ne jeexagul sax, ma jigéen a ngi koy fàttali.
Waaw.
Tey jàppaat nañ ko gannaaw live am bu mujj.
Jërëjëf. Doo may ma def hors sujet tuuti rek.
Oral.
Waaw. Dama bëgg a def hors sujet tuuti rek.
Waa oral.
Waaw, ci
Ci
kiiwu kii bi quoi, maanaam dissoudre Pastef bi ak dissoudre Pastef bi ak jàpp Ousmane Sonko bi.
waaw. Waaw.
Niñ ko enchaîné quoi. Man moo dama ci gis, dama gis leneen.
Waaw. Leneen.
Man dama jàpp ni dañ ne téye nañ Ousmane Sonko, tas nañ parti bi, ñu ne décret génnagul.
Non, non, ba léegi
Bon, léegi est-ce que nekkul ni nit ñi dañu war a lijjanti parti bi pour parti bi nekk, buñ demee di ko lijjanti ñu wutal ko foofu numéro 2, maanaam koo xam ne moo war a représenter parti. Est-ce que xam nga li ma la parce que dañ doon wax ne c'est benn candidat rek lañ mu am muy Sonko.
Waaw, bu ñu nee di lijjantiwaat lijjanti fa am numéro 2.
Plan A, amuñu plan B.
Léegi le fait que léegi ñi ngi lijjanti ji parti bi, Sonko moom mi ngi xaar.
Waaw.
Est-ce que nekkul ni dañu lijjanti ji pour boo demee di lijjanti ji parti bi ñu lijjanti waale foofu tamit koo xam ni après moom mooy dem.
Waaw, te jàpp nañu bu numéro 2 amee parti bi tas.
Waaw.
Waaw.
D'accord.
Ndax mën ngeen a dajaloo, est-ce que après loolu est-ce que mënul indi ay négociations yoo xamante ni moom la ñuy négocier foofu pour parti bi mën a kii waat, ñu xool kan la parti bi di présenter, est-ce que du
Mais ñoom nee nañ loolu duñ ko def.
Kan ngeen di jiital bu leen ko naree joxaat kay mën naa ne.
waaw, mais loolu ñu lay wax noonu mooy li nekk ci kaw. Mais est-ce que nekkul ni peut-être mu nekk kii boo xamante ni def nañ ko pour kii, parce que ñaari problème lañ créé.
Aywa. Macha Allah. Aywa.
Sonko problème la, parti bi problème la.
Problème la. Aywa.
Waaw, donc te comme que waaw dama doon kii.
Jaajëf. Kon loolu alaaj da nga ko ci doon ñambaas rek dugg ci mbiru Pape Alé Niang.
Waaw, Pape Alé, man damay wax ni journaliste la boo xamante ni ku xam li xew la.
Pape.
Maanaam am na ay kiiwam yu muy jaar pour génne yenn xibaar.
am na source quoi.
Waaw, mais Pape Alé, man damay wax ni pareen saa yi il faut que nga gën a ñor ñi nga jàkkaar lool.
Nga gën a ñor.
Waaw, parce que man pareen saa yi damay mooy li ma wax Karim Xrum Xax, parfois il faut nga gën a ñor ñi nga xamante ni ñoom nga jàkkaar, parce que tamit nit buy wut pexe yow it da ngay defi pexe. En l'instant même bi nga xamante ni moom la Pape Alé doon joxe kii xibaar yi, man jàpp naa ni bu du toon jëmmi Pape Alé moo toog di wax loolu, problème du am.
Ah waaw, jëmmi Pape Alé influence la.
Waaw, Pape Alé bu amoon keneen ku toogoon mu koy jox xibaar yi, moom mu nekkut jëmmam, duñu ko woo, gëwma ni dinañ woo kooku, te bu boobaa li mu bëgg a jàllale dina jàll. Maanaam prince il faut wut tamit yow it say stratégie, parce que gars yi maanaam ni gars yi def rek ba créer pexe ku filmer, parce que li ñu xam nga Pape Alé dafa wane fii kee day bañ ñu filmer ko, kon kañ bu ñu toppee logique bi kee di filmer moo nekkut ci yoon bu ñuy bañ wane.
Wax dëgg Yàlla.
Waaw, dégg naa la.
Ba pare takk caméra de surveillance am
Maanaam kee nee nañ ñi mu def kële dara amu ci.
Waaw.
Te fii filmé nañ.
Waaw, kii da day filmer, ñu tere ko filmer, ah.
Waaw. Ba sax caméra bi ñu defoon ci kaw këram Alaaji ñu mën a jël
Léegi yow nga jàpp kiy wane bàyyi kay filmer.
dañu ko takk mbuus takk ko parce que
mbuus takk ko.
Ah, léegi loolu, waaw, léegi loolu mooy la.
bañ bañ dara senn.
Waaw, ba jël mbuus mi newoon foofu takk ci caméra
Waaw, jël mbuus bañ mbuus ma filmer.
Naka yow doo filmer te di filmer nag,
Yaa yow yaa ngi bañ bu
bañ caméra filmé nga mbuuse ko.
Sénégal kay
caméra ba di filmer, kii filmer la doon bañ.
Nga mbuuse ko. Waaw.
Yaa ngi dégg?
te filmer filmer la rek.
Waaw, Léegi yow wane nañ la fooy takkee filmer fii, waaye kii di filmer, kooku moom am na dëgg ci ki mu doon filmer. Léegi tamit nga dem jàpp kuy wane. Xanaa ku filmer ba noppi kañ di nga wane.
Wax dëgg Yàlla, ki filmé daa wane sax ba moom mu mën cee jot.
Waaw, ñaar ku filmé da ngaa pare pour wane de.
Dëgg Yàlla.
Waaw, léegi loolu mooy li nga xam ni mooy mbir mi. Mais Pape Alé, man ni mu, parce que bi ko gars yi jàppee première fois mu génn la waroon a génne beneen stratégie.
Mooy.
Du moom mu arrière, mais aussi tamit mu am ñeneen ñu muy jiital ci yenn yi.
Mais moom journaliste la nag, Alaaji.
Waa d'accord, mais journaliste la, mais ba tey mi ngi def métier journaliste. Am na ñu bari ñoo xamante ni bi génnuñu te ñoo yore lépp.
Bari na.
Waaw
Nga defee ni ñuy génn di présenter ñi ñooy def lépp. Am na ñoo xamante ni bi ñi ngi nekk ci ñooy togg lépp.
Déedéet.
Li am solo feeñ gi amut solo.
Waaw, ñe dañuy joxe si si.
Yaa ngi dégg? Donc moom loolu waroon na ko def pour sécuriser bopp, parce que tamit pour combat bi muy combattre mu gën a mën a di ko def. Parce que buñ ko téewee tey mënatu ko def. Maanaam dafa mel ni fi mu toll ni téere bu ubbu wala rajo boo tëj
Waaw waaw, wax nga dëgg de.
te waratoon a demee noonu. Donc loolu mooy li nga xamante ni bii man bu ma ko conseillé, loolu laa ko doon conseillé, que ni li muy def amal na nit ñu bari solo bañ koy bàyyi xel.
Ok.
Te it ni le fait que mu am solo moo tax tolof tolof yi ko ciy dal di ko ci dal. Léegi nag bi mu génnee rek waroon na mën a xoolaat beneen système bu muy liggéeyee boo xamante ni bii tey moo koy permettre li muy def moom dana jàll. Parce que tey bu fekkoon ne def fa teg, supposons mu teg fa benn journal, ñu teg fa ma jigéen mu ñëw di wax li nga xam ne mooy
Ok.
dañ naan ah ma jigéen a koy wax, duñ koy jëmmi Pape Alé ji mu toog moom di ko wax.
Moo dee.
Loolu mooy problème.
Mais alaaj yi mu génn ak léegi man gisuguma benn discours bu mu def boo xam ne xaw na sax.
Man non defut lu garab, déggoo ma ne la du garab, mais dafa nekk ci diggante boo xamante ni bii rek jamono jooju bokk na ci ñi nga xam ni boo ko kiiwee day safal mbir mi. Maanaam mi ngi mel ni tey xam nga lii Walfadjri di wane bañ indiloon ko ci problème. Pourtant réseaux sociaux yi ñëpp a ngi koy wane, kenn faalewu ko, du dëgg. Mais jëmmi Walfadjri gi koy wane, est-ce que comprendre nga?
Mais gars yi dañ,
Moom mooy moo taxit biñ ñëwaatee wutuñu pexe.
mais internet bi sanctionné nañ leen, maanaam données mobiles yi dañ ko arrêté.
Ah, données mobile.
Téléphone
Waaw, d'accord,
Mais teewul gaa yaa ngi connecté
lan
waaw, mais après loolu lañ leen sanctionné, jógi ñoom ñu ngi wut pexe.
wu. Te teewul gaa yaa ngi
Mais dama ne
waaw.
connecté wu.
xam nga de demuñu ci ñoom daal ne kii bi tëjal wala bu ko loolu, mais Walfadjri teewut bi yoon wutut pexe.
Waaw, mais jàppoo ne fa lañ jëm, fa lañ jëm de.
Ah waaw, mais mbir yi kii la rek, affaire yu ci ay jéego la rek. Maanaam fi ñu tolloon day gën a avancé, parce que nit moom bu jëlee dara bu leen wax waxuñu, bu leen kii, bu leen ree, bu leen ree, ah ni ngeen di xoolee dee leen gëmm, dee leen def,
Eh waay,
Fa lañ jëm. Waaw,
maanaam mbir mi day gën a yéeg di gën a yéeg di gën a yéeg.
te bu yàggee baa duñ ko takkal kii nag
Yaa ngi dégg?
Man
couronne nag def ko roi
Ah yaa
daal man
beneen yoon.
ree yooyu yëpp, maanaam mbir yi day kii quoi, maanaam luy dox la quoi, maanaam tey waaw
saa xam nga saa li muy wax nii di saa li muy ironiser di tooñ, c'est vrai, parce que am na koo xam ne ree lan ko jàppee
loolu la.
Waaw.
Mais yooyu la mbir yi di, loolu la mbir yi di demee.
ci internet bi. Ay
Loolu mooy mbir tey nit ki plus lay demander. Man pareen saay ma wax ko xale yu jigéen yi nekk ci internet bi amee ay abonné xaw a summeeku, xaw a summeeku.
waaw, ci yaramu neen lañ jëm
Abonné yooyu dañuy ñëw taxaw, da nga xaw a summeeku, def nga lu xaw a doy waar, ñu taxaw di la seetaan. Bu yàggee dañ lay wax yokkal. Maanaam gis nga boo yokkut dañ lay bax, say vidéo dootul dox. Léegi ndaw si day jekki-jekki fekk mi ngi doon yem kii, day jekki-jekki gën a sol lu gën a seere, ñu ñëwaat yee yee yee.
dugg. Waaw,
Yaa ngi dégg? Bu yàggee loolu dootu lay kii, dañuy bëgg nga def
Mu
yaramu neen la
plus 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 plus, maanaam dañ lay commentéral pour ngay dolli plus.
jékki-jékki def deux pièces.
Loolu yu mel noonu nit ñi ni ñu toppee seen bakkan moo leen di indil la plupart ñenn ñi nga xamante ne bi dañuy def ay ngóor jigéen, dañuy dem ba toll fenn fi ci wàllu caay-caay.
sa mbon ñi nga
Maanaam looloo leen di yóbbu ñu yegg ci yenn dérive yi. Am na barrage yoo xam ne bu ñu ko jéggee rek musiba lay doon.
Son bu nga baal ma Alaaji, daf maa inspiré parce que ñëpp xam nañ ni 2011 Pape Alé Niang bokk na ci ñi doon gën a indi teg plateau ki nga xamante ne ni moo di président Macky
Président Macky Sall.
gars yi doo xam yooyu.
Sall. Est-ce que nekkul du tamit genre loolu noonu ñoom loolu la ñuy xalaat bañ yokk pouvoir ki nga xamante ne ni moo di parti Pastef moo tax?
Mais bu ñu ko jàppee dañ ko yokk pouvoir. Xanaa man dama jàpp ni jàpp gu bari gi sax dool li doole ñee la.
Léegi dama lay jox tey benn exemple. Xam nga man des fois lu tax may am problème ci réew mi, mooy tey Sonko li ne femme bi daka photo, ñu nangu portable bi, ñu woo ko ci jiñ ko sàcc.
Jeex na. Ay ca nga daaneel foofu Omar. Waaw.
Lii dalu fi woon Barthélémy Dias.
Bart.
Am na benn jamono mu ne daa am ñu ko doon espionné. Ba am yu ci xewoon. Barthélemy, xam nga guerrier la, ñëw jëngu ne bu amatee, mais est-ce que dafa tax benn yoon ñu jàpp Barthélémy Dias yóbbu wala ñu jiñ ko sàcc?
Aywa.
Wala ñaari nit yi ñoo yemul? Man des fois problème boobu lay am. Maanaam man ak yow dañuy bokk def benn bàkkaar, bàkkaar yi yem, mais man ñu mën na cee daan baal la.
Aywa.
Léegi lan mooy sama différence ak yow?
Jaajëf Omar, mi ngi noonu. Kon suba ak jàmm bu ànd ak dogalu borom bi. Am na benn vidéo bu ñu gis ñu génnewaat ko ci Xalifa. Man bi ma ko gisee sax, waa Xalifa, dama foogoon bi ma ko gisee lu bees laa ko tegoon, mais bi ma déggee mu naan man ngeen doon wax damaa noppi, damaa yaru, léegi joxe naa ndigal xeex leen, def leen face ak nguur gi. Ndeke yow lu yàgg la, génnewaat nañ ko ak waa ji ko fekkoon États-Unis d'Amérique, filmé ko ni ko da ngaa trahir Ousmane Sonko. Suba ak jàmm dinañ ci ñëw.
Incha Allah. Jërëjëf Son bu Diop ci victime du net bi, am na solo bu baax a baax.